Man maa ngi tudd Khady Ndiaye, ñu may woowee Jeeg Jàmbaar, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi dëkk Ndorong, en face lycée Abdoulaye Niass. Waaw, tey sunu ndaje mi fii, ndaje sant la, ndaje gërëm la, di sant le président Macky Sall, di ko wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci nomination bi nga xamante ne nommé na ko sunu leader, mooy monsieur Mouhamed Ndiaye Rahma. Vraiment di sant, di gërëm présidente, la présidente des présidentes, mooy présidente Fatou Niang Bour Guéweul. Di sant présidente yi fi taxaw yëpp, bàyyiwuñ kenn, ku ci ne sa tur ak sa sant. Waaye di wax ne président Macky Sall, ah, sas nga ñu de, sas nga ne ñun faamu Fatou Niang Bour Guéweul yi, ndaxte sas bi ñu sas mooy dangaa jël suñu leader, bëgg ko te Yàlla tax, jël ko, nommé ko, def ko ministre. Kon dina wax ne dañ leen wax ne dañu redoubler d'effort. Lañ doon def danañ ko yokk, lañ doon jéem danañ ko fexe yokk, vraiment ba nga xamante ne nii daal lii lépp lu nga xamante ne yaa ngi koy séntu ci président Mouhamed Ndiaye Rahma, ñun femme mi ñu nekk si gannaawam, ñu fexe koo matal ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Waaw, man la, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Tigida Fofana, présidente Jaleñ. Maa ngi nuyu nag Fagnang Buur mi nga xam ne tey moom fi kontaan te moo ñu indi fii nii tey. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Di sant nag président ma kii ni ñu ko waxeeti sax, Macky Sall, ñoo koy sant bu baax a baax a baax a baax ci nommé gi mu nommé suñu président Mon Ndiaye Rahma. Nga xam ne no Mon Ndiaye Rahma, jigéen ñi Kaolack moom la ñuy noyyee, ndaxte Mon Ndiaye Rahma bàyyiwuñu benn yoon, mu ngi ci social fu mu toll. Kon tey su ko defalee ñii, ñun ñii la ko defal. Ñoo ngi kontaante bu baax a baax, di wax ne ca kanam, ca kanam rek, dootuñu dellu gannaaw, dootuñu mayeti toq, dootuñu ko mayet, ca kanam rek. Te bu incha Allahu rabbi, te fa ñu bëgg a jëm dinañ fa yegg di waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu kenn ku ne.